Rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Abdoulaye Bob Yalmbin Nafio.
Jokanjal El Hadji Mouhamadou bi tey mexemen.
A ñaaƴa.
Wu a ñaaƴa a paax.
A paax a paax.
A paax a paax a paax.
Kon alhamdulilah. Mu mel ni yegsi nañu nag ci li gën a fës ci bopp xibaar, ci bopp yéenekaay ñu xëyandoo tey ji. Bismillah.
Ma ngoog, yéenekaay yu bari xëyandoo tey wàllu politique mu soxal Bassirou Diomaye Faye, njiitu réew mi, ak premier ministre am Ousmane Sonko. Walf Quotidien fa la taxaw di ñu dégtal premier ministre Ousmane Sonko mi teral plan goo xamante ne lam ca jublu mooy fexe ba néewal doole njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci wàllu politique. Moom njiitu réew mi ci waxtu joo xamante ne ma ngay waajal tournée économique am ca Casamance. Ci waxtu joojee sax premier ministre Ousmane Sonko woote ndaje fii ci Ndakaaru di waxtaan ak ay militants, di mobiliser. La ko yitteel mooy fexe ba samp lu toll ci 10,000 cellules yoo xamante ne benn mu ne day dox ngir doxal Pastef ci wàllu politique. Bougar Diouf jot a ñaawlu li ni mel, ñaawlu doxalinu premier ministre Ousmane Sonko mi mu ne waratoon na xalaat sax ndaje ba di ko amal ci waxtu joo xamante ne njiitu réew mi ma ngay dem daje ji ak waa Casamance ngir xool nees mun a def ngir suqali googule diwaan ci wàllu koom. Mu ngi ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. Yéenekaay bi di Le Quotidien fa la desandi ne crise bi ñu nemmeeku ci diggante premier ministre Ousmane Sonko ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yéenekaay bi ne bu doonoon lu ñu doon nëbb, tey jii nee na fang, ñëpp xam nañ ne jafe-jafe am na, ndax njiitu réew mi ma ngay wutali Casamance ci waxtu joo xamante ne Ousmane Sonko la ko yitteel mooy waxtaan ak waa partem ngir mun ko dooleel ak i tamit waajal élection présidentielle yi ñu jëm ak élection locale ak législative. Mu ngi ci yéenekaay bi di Le Quotidien. Yéenekaay bi di Yor Yor gi xëy duñu dégtal ab film goo xamante ne jukki nañ ko yàggut, tuddee ko Prison jàpp palais, maanaam de la prison au palais, li ci xew ci taarixu politiku Sénégal, ndax itamit propagande nekkul ne dañ cee beral loxo njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, fàtte ñi nga xamante ñoo sabab histoire politiku Sénégal at yi ñu jógee ba noone njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ti toog ci palais ba. Mu ngi ci yéenekaay bi di Yor Yor gi ci xëtam bu njëkk. Yéenekaay bi di L'As xëy waxtaan ak Alioune Tine, njiital Afrikajom Center, waxtaan nag démocratie nees mun a def ba loolee ñu mun ko sàmm ci mim réew. Alioune Tine xasaaku ci askan wi ne nañu moytu juuno yi te itamit tàppe xol yi, joxante loxo ngir àndandoo liggéey suñu Sénégal gi. Alioune Tine moo ni waxee. Réew mi Quotidien xëy wax ci ASER ak coow la fa am ak Thierno Alassane Sall mi clamé googule kërub liggéeyukaay fu mbaxana doone benn. Moom Thierno Alassane Sall ne dàqul sax ba dossier ASER bile mu ngàbb ko ci ay loxoom, yóbbu ko jébaane ko ca këru attekaay ya ne ca Espagne, bu fekkee ne lu muy xaar ci bile dossier Cour suprême bi defu ko. Ëllëg ak jàmm la Cour suprême fas yéene cee gindi askan wi. Mu ngi ci yéenekaay bi di Réew mi Quotidien. Yéenekaay bi di Walf Quotidien xëy duñu dégtal bilan mbënd mi, inondation yi fi woon ci atum 2025 gi. Daanaka ci xayma lu toll ci 20 doomi aadama jot nañoo faatu ci ndox mi, am lu ëpp 300, 800 sinistré yoo xamante ne daanaka loru nañu ci ndox moomule, am ci lu tolloog 286 école yoo xamante ne ndox mi def leen ko def ko nangu woon ci mbëndum ren ji. Mu ngi ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. L'As moom xëy di ñu dégtal jëwriñ gi ñu dénk wàllu kaaraange bi réew mi, maître Bamba Cissé, jël na matuwaay yi war ngir fexe ba itamit ñu mun a jox gëdd, mun a taxaw fas yi, ndax gis nañ ne fas yooyu dañ leen di méttital, di leen teg lu diis, di leen ko yen. Loolee nag la gis ne dafa war a dakk, ba tax na mu bind bataaxal jébbal ko gouverneur yi ngir kenn ku ne jël matuwaay yi ci war ngir ñu gën a sàmm fas yi, jox leen gëdd ga ca war. Mu ngi ci yéenekaay bi di L'As ci xëtam bu njëkk. Enquête moom di ñu enquêtal wàllu napp meek jafe-jafe yi nga xamante ne suñu nappkatu Sénégal am nañ ko ca Mauritanie, rawatina ca Nouadhibou. Yéenekaay bi ne ñu bari ci ñoom ña ngi leen di ramas, ñii ñu leen di tëj ca kaso ya. Li ni mel nag la ñu gis ne ëpp na loxo, sàkku ci kilifa yi ñu jël ci matuwaay yi. Yéenekaay bi di L'Observateur ne coowal Softcare yooyu de serviette hygiénique ak couches yi juróon fi coow, ndax dañoo gis ne daanaka dafa am lu ci rax ba neexatul jëfandikoo. Ñi nga xamante waa Softcare xam ne yàggul dara, ñi nga xamante ne ay inspecteur jot nañoo déggal ne seen liggéey rafet na, wute lool ak ñi nga xamante mooy service commerce gisee ne jot na yooyu les produits Softcare nañ leen jëlee ci marché bi.
Ndax mun naa gàllankoor wér-gu-yaramu askan wi. L'info nag di ñu dégtal Coupe du monde gi ñuy waajal ci jamono ji fale ci Amérique. Yéen cabinet du yomb ci suñu doomu Sénégal. La ko waral mooy Donald Trump, njiitu réew ma, dafa jël matuwaay taral gën a itamit daanaka dëgëral visa yi jëm ci Sénégalais yi bëgg a dem ca Amérique ngir seetaani googule Coupe du monde. Bu yaboo ñu gën a fagaru, waaye nag jot ci visa yooye mun na doon lu diis gan, jafe lool. Yéen cabinet di Record ne tàggatu gu mujj laata ñu dem ci Coupe d'Afrique, gaynde dañ ko amal ëllëg incha Allah ci alxamis gi ci stade Léopold Sédar Senghor, fas yéene saafonteeg supporters yi. Waaye nag la koy jiitu mooy njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye tey jii dina leen jébal lii di drapeau national, soññu leen, ñaax leen, xamal leen ne ndam rek, dem wuti ndam, indiwaat ndam fii ci Sénégal mu jur yokkute. Yàlla suñu gaynde yi jël Coupe d'Afrique.
Amin, amin, Abdoulaye Bob.